Sénégal, bu ñu nee asraaru réew mi am na borom, genn jëmm lañ bëgg a wax, mooy sama ganuk tey gi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, bëgg ko xam ko, waaye tamit takkook moom moo tax ñu toftal ko ci turam, naan ko Nuuru Daare ni ñu naan Serigne Abdourahmane. Mbokki internet yi, jëmm jooju lañ leen indi laatal, muy jëmm ju ngeen miin ci xam-xam, miin ko ci révélation, waaye miin ko ci wax lu ci ay prédiction yu ñëwagul. Sëriñ bi tey dafa gëjoon a génn, ngeen namoon ko lool ci wax, namoon ko loolu ci révélation, waaye namoon ko loolu ci njariñ li mu am. Làmb dafa dox, gisuñ ko mu génn wax, dégguñu ko mu wax, ñu ni mbir xew na. Ndax sëriñ Abdourahmane, mbir nar a xew ci réew mi te génnul avertir sénégalais, yaa problème. Looloo tax ba làmb yépp weesoo sedd, ma jokkoo ak moom ngir fekk siwaat ko tey ci barab yi nga xamante ni fii la lépp dooree. Fii la toogoon bés bi muy wax révélation ci accident yi, fii la toogoon bi muy def révélation ci gaal yi, fii la toogoon révélation ci géej gi, waaye fii lañ ko seet siwaat ngir yeneeni révélation. Tey dañoo bëgg a waxtaan ak moom ci mbiri élection 2024 yi, ndax Bassirou Diomaye Faye bi ñu ko sampee ba léegi, sëñ bi dama déggul mu wax. Te laataa loolu lépp dafa waxoon ci kaso Ousmane Sonko gi, ñëpp naan sëñ bi gisul. Ndeke kaso Ousmane Sonko bi ba mu koy gis di ko wax, loolu dara xewagul. Waaye tey bëgg naa tey mu waxaat ñu ci làmb ji. Lu tax sëñ bi dafa am ay xam-xam yoo xamante ni dama ko fee fekk, muy xam-xamu démb, xam-xamu maam, dama naan sax xam-xamu ceddo. Ma fekk ko fi xam-xam yoo xam ne ci xeex lay dox, ci samp lay dox, waaye tamit ci xëccoo lay dox. Man ko xanaa gii war nga cee mën a liggéey mbër. Mu ni ma am na mbër yu ko fiy jël si. Ma bëgg ko wax Balla Gaye ak Siteu, ñoom ñaar seen làmb ji. Bëgg koo wax bu ëma seen kii Bombardier ak Reug Reug. Bëgg naa ko laaj ci làmb yu bëree bëree bëri. Tey dañ koy bàyyi moom Sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Asalaamaaleykum addina, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo topp seen bii di Allô Sénégal. Ñoo ngi leen siyaare baax, sëñ Mamadou Lamine, yow ak ñi nga àndal ñëpp, tabaarakallah.
Jërëjëf sëriñ bi. Sëñ bi, dafa am loo xamante ni yaa ñu ko tàmmal la ñuy wax, sama yaram dafa teel a tàng ba ma la jege, waaye muy ay may secret yu baax yu amoon solo yoo xamante ni soppe yi dañ la koy jariñoo, waaye sa mbokk sëriñ sax daan nañ ci jariñoo di woote di gërëm.
Fa tabaarakallah, loolu dañ koy wéyal, ndax dama gis ni nit ñi itam ñëpp mënuñoo agsi ci ñun. Te ñun xam-xam bi bari na fi ñun lool. Te tabaarakallah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni xam-xam ku ko joxul nit ñi jox ko suuf si. Te ñun moom ñoo ngi sant Yàlla baax a baax a baax a baax. Ñu bëgg itam ñi nga xam ne ñoo ni teewlu, mu néew mu gàtt mu bari, ñu mën a jariñu ci sunuy wax. Moo tax xam-xam yi fa tabaarakallah foo génn loo laaj, incha allahu rabbi, tey dinaa la wax secret buy dox ci loolu fa tabaarakallah.
Dama ko bëgg a njëkkee ubbeeku wàllum alal.
Waaw, Mouhamadul Amin, mbokk mi nga xam ne moo may teewlu te bëgg ubbeeku, bëgg alal, man nag samay kayfiyaat muy samay secret, lu wér lay doon loo xam ni ci ñi ko xam dëgg dañ la daan tërbiye aw at am at, wala ñu laaj la xaalis bu bari door la koo mën a jox. Fa tabaarakallah, yeween ci moo tax ma leen koy may te Yàlla rek tax, ndax man sénégalais yi jaral nañ ma loolu. Bu fekkee wàllum ubbeeku, dinaa ci mayee ñaar tey. Na ngeen bind nag, waaw, fa tabaarakallah, na ngeen jël seeni kayit ak seeni bic, ngeen bind li ma leen di wax, te xam ne ku ko def gis résultat yi. Man ku may déglu sax bu yàggee nga doon ab sëriñ. Bu fekkee man nga ko, na nga bàyyi ba jant bi dugg. Bu jant bi duggee, moo xam waxtu timis la, moo xam waxtu fajar, wala diggante timis ak fajar, waxtu wi nga xam ne daal lëndëm day am, wala boo jant bi dugg na, nga daal di dem ci ak foftan, nga wax naam lay. Waaw, naam lay ngay wax, ndax garab goo xam ne amuti dëkk, boo ci dee dagg dara, naam lay nga koy jënde. Boo nee naam lay ba noppi, nga daal di jàng ñetti faatixatul kitaab ci garabu foftan, nga daal di cay dagg lu tolloog juróom-ñaari xob. Boo daggee xob yooyee ba noppi, nga daal di jël ndox nga raxas ci xob yi ba xob yi set. Nga daal di jël li nga xam ne nag mooy sa big, nga jublu penku. Nga daal ci bind alam nasara. Xob bu ci ne nga bind ci benn alam nasara. Boo ci bindee benn alam nasara ba mu noppi, nga daal di jëlaat xob yooyu yii, alam nasara bi ci boppam moom ngay raxas ci ndox mi. Da ngay jël ndox di tiimale ko ci saafara si di raxas. Boo raxasee ba noppi, li nga bindoon ci xob wi mooy dem ci ndox mi.
Su ko defee ndox moomu nga xam ni maanaam nag mooy saafara si. Néew ma la nag da ngay jël xob yi dugal ko ci biir ndox mi. Déedéet, da ngay jël xob bi tiimale ko ndox mi. Nga daal di ci raxas muy dem ci ndox mi. Soo noppee ba juróom-ñaari xob yëpp mat, nga daal di jël ndox moom yi nga sangu ci juróom-ñaari fan. Mouhamadul Amin, loolu képp ku may dégg te man koo def, na nga ko def. Boo ko defee, incha allahu rabbi, sa wërsëg dina dolliku lool. Bu dee da nga ubbu woon wala nga umu, umu gi dina deñ. Bu fekkee dañ laa liggéeyoon ba mënoo am dara, ubbi maanaam liggéey boobu dina toj. Ndax ma xamal leen leneen itam, képp koo xam ni dañ koo liggéey ba liggéey bi jaaxal ko, na wut xob bi foftan di ko sangoo. Koo xam ni yaramam dafa diis gann gann gann, bu ko mënee na jël tuuti xobu foftan mu baxal ko tuuti rek. Bu paree mu jël xob yi teg ko ne jël ndox mi mu sangu ci. Day dindi liggéey. Boo gisee nag ñu ubbeeku goo ko garaaw, mooy day dindi kumute gu nekkoon ci yow. Day dindi itam rab bu la doon tëj sa wërsëg. Di dindi itam xeetu liggéey buñ la defoon ba mënoo am dara. Ba pare nag door laa indil wërsëg. Jox naa ko ay sëriñ ñuy sant Yàlla. Mbokk yi may seetaan itam, secret bi mi ngi noonu, lew na leen domm. Képp ku ci am yitte wala mu am ci soxla, mën na koo def. Am na nag weneen yoon woo xam ni ku dul man mënoo ko liggéey fii ci Sénégal. Loolu nag boo gisee ma wax ko, mooy góor gi nga xam ne man moo ma jàngal xam-xam. Ni néewaana ku tekki dara ci réew mii te demoo mu ñaanal la. Maa ngi koy ñaanal suñ borom yërëm ko nag. Fa tabaarakallah. Waaye ki nga xam ne ci laa gëstoo lu ëpp ci sama xam-xam. Maanaam néewaana nit doon kilifa ci, maanaam bu ma la ko sañoon wax, kilifa Sénégal yu bëree bëree bëri xam nañ ko, teyit moo leen samp. Ginnaaw dogalub Yàlla nañ mel moo leen ko def. Mu Yàlla def nag mu jàngal ma, def ci man lu baree baree bari te yéene woon ma xam-xam. Ginnaaw bi nga xam ni nag nekkatu fi, ma xam ni maam fa tabaarakallah, ni ma ko waxee léegi. Xam-xam boo ko jëriñ, boo ci joxul nit ñi rek jox ko suuf. Moo tax ñu ciy jariñ nit ñi. Waaye secret bu garaaw, bu doy waar, bu gaaw ci ubbeeku moo nekk noonu. Am na nag maanaam sirul kubra bi, bu mag bee mag. Boobu moom sañu ma ko wax ci télé moo tax. Waaw, jàllal ci leneen.
Waaye dama bëgg tamit loo xamante ni ngir kaaraange la. Boo nee ubbeeku, faaw nga wax kaaraange. Ndax ubbeeku gi day ànd ak bay rek yi ni mel.
Waaw, fa tabaarakallah, dinaa leen jox kaaraange goo xam ne kaaraange gënu ko. Waaw, képp kuy dox nag ci àddina bii te amoo kaaraange, na nga xam ne sa dund maanaam mi ngi ci risque. Lu wolof yi wax, ku bëriwul ñu bëre.
Daan sa kaw.
Loolu lañ wax te mooy dëgg itam. Ndax boo nekkee fi wetu ñuy bëre te bëre wóot, boo moytuwul ñu daanu fi sa kaw. Te sëñ Abdul Xaadir Mbakke daf daa wax ni bépp doomu aadama boo xam ne dangaa jàpp ni amoo noon boo xam ne boo sañoon doo fanaan. Nee na kon doo nit, ab dof nga. Waaw, loolu mooy képp ku nekk ci àddina rek am nga noon boo xam ne bu sañoon doo fanaan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo gën ñëpp. Te gis nga maanaam ay noon rek la feese woon. La tax Yàlla wàcce fallaxi ak naasi mooy liggéey bu ñu ko liggéeyoon. Kaaraange gi may joxe nag, maa ngi koy joxe ci fallaxi ak naasi. Ñu koy tënk ci lim bi ñuy wax wasaxun. Di lim bu doy waar. Boo xoolee xaaf, boo xoolee xaa gi mooy taxawee 600. Zaat gi di taxawee 60. Waaw gi di taxawee 6, muy 666. Lim boobu ci ngay bind li nga xam ne moom la ñuy wax fallaxi ak naasi ci lim boobu. Boo noppee nga boole kook li ñuy wax déggu sumpu. 111 mu jàpp kaaf yi. Fa tabaarakallah, 111 lay jàpp. Nga wut lu tol noonu ci déggu sumpu. Boo noppee itam am na geneen taxas gum war a booleel, gum war a àndal. Nga boole ko ak moom, defal ko càngatug juróom-benn fan. Muhammadul Amin, loolu donte da ngaa jiite am réew sax, wala addina bépp di la mbamb, bu ñu la ko defalee, mooy am nga kaaraange total. Kooku kaaraange total laa ko tuddee.
Waaw, belende.
Belende la. Kooku njabarkat mënul ci yow dara, sungufkat mënul ci yow dara, ab faskat mënul ci yow dara. Nit bu duggoon xalwatu 100 fan ci yow it du man ci yow dara. Te li ma leen di wax lu yomba gëm la, lu yomba xam la. Man samay wax du ma wax lu ma xamut. Te it ku am xam-xam tuuti, boo dégloo samay wax xam ne samay wax dëgg la. Ndax ak dëgg daa neex a xam. Fallaxi ak naasi ngay bind ci lim boobu, boole kook taxas googu. Ci limu maanaam 111 mu tollu kaaf yi. Boo noppee nga takk ko ci génn guum. Nga jël saafara soosu, maanaam mbind moomu nga def ko saafara. Dee su ko sangoo nag ci loo xam ni weñ la wala yooyu, leget moo ci gën. Boo ko mënta am nga door a wut kawsu lu mel ni paan. Nga dugal ci saafara si, jël maanaam taxas googu dugal ko ci. Nga sangu ci juróom-benni fan. Kooku am nga kaaraange total.
Benn kilifa, benn mag daf ma mës a wax ne ma loo bañ sëñ Abdourahmane gis ko wala mu yëg ko wala mu xam ko, bul ko seetloo ci say mbir. Te sëñ bi, buñ fàttalikoo ay weer ci ginnaaw, mës nga toog en direct seetal ma ba ma dagg émission bi.
Mouhamadul Amin, maa ngi santaat sunu borom bu baax Ci xam-xam bi nga xam ni xamal na ma ko ci seet. Seet seet la tudd.
Waaw.
Seet.
Waaw.
Seet la tudd. Sunu borom rek mooy ki nga xam ne moo xam lépp.
Wallaahi.
Waaye kudut moom da ngay seet.
Dëgg la.
Waaye seet moom dama cee xam ay xeeti xam-xam yu bari te bokkuñu.
Waaw.
Muy xeetu ilmu nujuum. Muy fukk burju yi ak ñaar ma yàgg koo waxtaane.
Waaw.
Ak fukki biddi, maanaam ak juróom-ñaari biddiw yi. Ak tabi'a yi doomu aadama. Nit ku nekk am nga burju boo bokk. Nit ku nekk am na biddiw boo bokk. Nit ku nekk am nga bis ci bis yi. Nit ku nekk am nga sa saraxu bopp. Nit ku nekk itam am nga sa kulóoru bopp.
Waaw.
Loolu bu la ko nit ki xamalee ba nga xam ko, sa addina day leer ci yow naññ, sa programme addina yi da nga koy xam, doo duggati ci mbir mukk muy échec. Nit ku nekk itam am na àndandoo bu nekk ci yow. Waaw, rawxaan nag buñ ko waxee, nit ki daf koy judduwaale wala boog nituk Yàlla boole ko ak moom. Mooy li nga xamante si ni moom la borom xam-xam asraar yi di wax naan maanaam rawxaan lil xayri.
Waaw.
Xuddaam li sarri. Rawxaan mooy dox ci aw yiiw. Waaye nag xuddaam mooy dox ci aw ay. Loolu beneen xam-xam la.
Dëgg la.
Waaye Muhammadul Amin, ku Yàlla dogal sa aajo nar a faju, Yàlla nañu suñu borom boole.
Amiin waay.
Nga jege nga sori, moo xam nga jege, moo xam nga sori, moo xam ngay ku ñuul, moo xam ngay ku yeex. Waaye Muhammadul Amin, ku Yàlla dogal sa aajo nërta faju, suñuy wax Yàlla bum la doy, te it Yàlla bu ñu déggante sax téléphone. Fa tabaarakallaa, tollatuma fi mu ne ci réew mi fu may waxee naan xam naa nangam ak mën naa nangam. Ndax itam mënoo wax ba convaincre ñëpp, te it samay wax jubluwuma ci loolu. Li ma mën a wax daal mooy maa ngi sant Yàlla ci la ma suñ borom defal. Waaye bëri na ñuy ndamu loo ñoo xam ni man xeeb naa seen xam-xam lool. Loolu foofu laa mën a yem ci wax jooju.
Li tax ma bëgg li tax mënoo yem foofu noonu mooy wàllu nopp boole ay nit bokk na ci li gën a tax tey ma ñëw fi, ndax bëri na ñoo dékk ñu may dékk micro ñu wax ci nopp, te boo xoolee résultat yi bëriwul, te buñ xoolee résultat yi féete na ci yow lu baree baree bari. Sëñ bi, nopp secret yi ñoo bokkul, temps la ko nit ñi dul wala la ko sëriñ si mënal mënta jox, wala jot gi la sëriñ si amul ba duñ def résultat ci nopp, te bu ñëwee fii fekk ko fi. Sëñ bi, lan moo waral secret bi ci nopp?
Waaw, fa tabaarakallaa, nopp moom xam-xam la boo xam ni fan yee maa ngi déglu sax kuy wax ni moom nanguwu ko, ndax nit ak nit daal nga boole leen ci loo xam ni neexul nit ki, nee na loolu moom àndu ci. Ma ni ko nag fa tabaarakallaa, xëy na xelam moo toll foofu moom. Waaye ñaari nit ñoo xam ni dañoo bëggante, ñu diisoo ci daal ni suñ diggante bii nan ci def loo xam ne du yàqu. Loolu nga ñaan ci suñ boroom def ci ak noob ba du yàqu, loolu dara gënu ko ci àddina, dara gënu ci di aw yiw. Ndax ñoom buñ ko mënaloon seen bopp, defal ko seen bopp. Damay bañ a ay werante yu bari laa fi bañ a indi. Ndax nit ñi seen xam-xam bariwul, te boo waxee lu leen féete kaw ñu werante, ñu weddi. Moo tax du ma dugg ci yenn détails yi. Waaye noob lu am la. Même nit ki nga xam ne da nga koo bëgg, te Yàlla def itam mu bëgg la ba mu yàgg, nit jaar ci ginnaaw dëddale leen, wala ay rawaanam muy ay rabam dox sa digg ak moom, kooku du sagoom, kooku sañ nga koo nopp ngir mu bëgg la. Ndax li tax bëggu la du naturel. Nit a jaar ci ginnaawam bëgg ko ni nga ko bëggee, dem yàq seen diggante, wala ay àndandoo ay rab yàq seen diggante. Waaye da ngay gis nit koo xam dalay woo tey, da ngeen di nekk di bëggante, maanaam nga xam ni kii ku la bëgg la, ngeen doxalaat tuuti mu mel ni du woon moom, nga xam ni lii du naturel. Fa tabaarakallaa, te maanaam lu mën a xew, di ñaan ci nit ñi ñuy juboo di bennoo moo gën di ñaan ci nit ñi ñuy xàjjalikoo. Noob nag bu ñu xamee ne lu baax la ba noppi, ana nan lañ koy defee? Bari na sëriñ su koy def di ci am résultat. Bari na sëriñ su koy def it duñ ci am résultat. Ñi nga xam ni dañuy def nag te gisuñu ci résultat, man xawma lu tax. Xëy na loolu ñoom ñoo ko xam. Waaye daal am na ay xam-xam yu bari yoo xam ne duñ benn duñ ñaar. Te itam xam-xam yu bari la yoo xam ni boo ko defeelee ci nit ki ngir bëgg mu bëgg nit, dañ incha allahu dañuy bëggante. Am na ci yoon yoo xam ne ci wàllum xawaatim lañ koy jaar. Am na lu ñuy wax sawxul xulub. Am na bu ñuy wax kardafa. Am na noob boo xam ne ñu ngi koy def ci boppu jën. Am na noob boo xam ne dañ koy liggéey jox ko ab kalbu, mu xéwloo ko. Maanaam ni xaj bi di toppe nit kooku boroomam, noonu la la kooku di toppe ki nga nopp. Am na noob yoo xam ni dañ koy jox nit ki balaa booloo ko soxnaam wala boroom këram mu def ko. Am na noob yoo xam ni itam dama koy def man ci ay tomb. Fu même jërul sax ma lay jox ngay takk wala ngay naan. Ci ay tomb rek laa koy def. Buñ ko defee ba pare ci incha allahu rabbi yaa kañu la noobal, maanaam kenn mënatu leen a taqale ci àddina.
Waaw, yow nag wax nga ko ci sa biiri kàddu, nee nga maanaam retour yi wax ni noobal nañ leen jàpp na. Te it ñoo ngi sant Yàlla bari na. Kon fi mu ne wax moo mënta ñàkk rek. Waaye bu wax mënoon a ñàkk sax duñ ci nekkati di wax. Waaye fa tabaarakallaa daal ay la yéwén daal noob moom lu am la teyit lu baax la. Waaye ki nga xam ne nag da koy def lu ngir caaxaan ak fo duñ ko ko defal. Waaye ki nga xam ne daa bëgg a takk soxna wala muy koo xam ni seen diggante bi neexoon na waaye yàqu-yàqu am na ci. Wala daa am ku ko bëgg a jaay doole. Wala daa bëgg a aar diggante bi bañ gën a juboo. Incha allahu rabbi bu dajeeg sëñ Abdourahmane te Yàlla dogal ko dinañ ko ci dimbali fa tabaarakallah.
Wàllum këyit bi dama cee bëgg a insister ndax ñi may seetaan bu ñu bàyyee xel tuuti ci ginnaaw gis nañ suñu diggante mag yow ba nga jëlee passeport bi wax la ca xew après. Sëñ bi wàllum bitim réew mi ñi bëgg a dem ak ñi bëgg a dikk bari na bari goo xamante ni yow képp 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 yaa ma doy ci wàllum këyit léegi.
Waaw, fa tabaarakallah ñi Yàlla may xam-xam bari nañ lool te it mënumaa wax ni man rek maa xam. Waaye li ma sañ a wax daal mooy maa ngi ciy sant Yàlla mi ma ciy suturaal. Sañ maanaam sañ na maa toog fu ne wax ni mbirum kayit moom ak mbirum ñi nga xam ni ñoo nekk bitim réew bëgg fa liggéey. Wala ñu bëgg fa kayit yu leen delloosi wala ñi nekk fii te bëgg a dem. Baye boo sëriñ si bàyyee ma ko. Ndax li tax mooy Yàlla def na kooku moom kenn sax da koo jéemut a xëccoo ak ñun. Waaw, daanaka mën naa ni nit ñi may ëpp lu may ñaanal maanaam ci ñooñu lañ bawoo fii may wax ak yow. Tabaarakallaa am na ñoo xam ne ci loolu moo leen tax a dagg seen yitte ñëw fi noonu. Moo tax sax maanaam mbir mi xaw a yeex. Maanaam moo xam da ngaa nekk Sénégal bëgg a dem. Ñu jot sa passeport. Dinañ la ci defal ñaan yoo xam ni jox la garab yoo xam ni boo ko sangoo di nga am sensu réew moo bëgg a dem da nga fa dem ci kattanu Yàlla. Moo xam da ngaa nekk Europe bëgg permis. Bëgg permis wala ngay maanaam entreprise nga bëgg ubbi maanaam bëgg ci aw kayit. Wala kayit yu la delloosi wala visa lépp loo xam ne daal kayit la te nit di ko sàkku. Fa tabaarakallah te ku ne xam ne ni bitim réew seen lépp kayit la. Kayit ca boppam la ma suñ borom may man. Maanaam kayit lii jàppandal kayit ca boppam la ma suñ borom may te loola ci alquranul karim lañ koy liggéey. Suñ ko liggéeyee ci alquranul karim kenn ku Yàlla bind sa bopp jëm kaw say tànk jëm suuf mënoo tee loolee am. Bu leen jàpp ne nag ñun ñoo man, ñun mënuñu xamuñu, Yàlla rek moo man moo xam. Waaye nag moo ñu xamal liñ mën a ko su néewit moo ñu ko mënal. Waaye permis kayit moo xam visa la, moo xam bëgg tukki, moo xam bëgg dellu si ci réew mi, fa tabaarakallaa am nañ ci secret yoo xam ne ak sirru yoo xam ne du benn du ñaar, maanaam liñ ci yor mënuñu koo jeexal. Waaye liñ ciy liggéey daal ñu ngi ci sant suñu borom bu baax a baax. Nit ñaa ngi ciy gis seen bopp. Di ñaan nag mu wéy te sax. Fa tabaarakallaa.
Waaye sëñ bi dafa am lu ma jaaxal tey, mooy dama fee ñëw fekkuma fi ndomba yi, te ndomba yi kat néew na ma dugg ci kër gi te gisuma ko ci. Danga koo bàyyee joxe wala lan moo xew sa diggante ak ndomba yi nga xamante ni Sénégal ñoo ko bëgg ba soo naan Sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni dañ naan ana ndomba gi.
Waaw Mouhamadul Amin, ndomba yii nga xam ne suñ borom dogal na ma koy liggéey. Nit ñi di ko jëlijee fu ne. Léeg-léeg nit jóge sax ba Europe. Wala Amérique wala fa gën a sori. Ñëw ba fii te ndomba gi tax koo jóg. Biir Sénégal moom fu ne la nit di jóge di ñëw. Te it ñu ëpp ëpp li leen di indi mooy seen waaye koy am. Ñu gis njariñ yi mu leen di jariñ ñu fexe ba am ko. Ndomba yi moom ku ko amagul bu ma sañoon. Sénégalais yépp koy am. Muy góor muy jigéen. Bu ma sañoon ñëpp am ko. Bu ko ñëpp amoon daal. Maanaam moom ñëpp dinañ të. Dinañ të, maanaam dinañ të ak njabar, dinañ të gàllaaj gu bon. Te it bu ko ñëpp amoon it yaakaar naa ni réew mi dina gën a jëm kanam. Ndax cat mooy li gën a mën a yàqal doomu aadama. Bari waa na luy dal nit ci ay ndog cat rek la. Te maanaam ndomba gi cat ci la gën a gaaw. Te yaakaar naa ni it bari na jikko yu ñaaw yu ñuy gis ci société bi. Ñenn ñi di agressé, ñenn ñi di def loo xam ne waruñu koo def ak di dugg ci yoon warta dugg. Maanaam ñàkk moo leen ko teg. Te ndomba gi képp ku ko am bu àndee kàttanu suñu borom maanaam di nga tàqali ko ñàkk. Fa tabaarakallaa. Ndomba gi dina dox ci kaaraange. Dina musle ci cat. Dina tax itam suñ borom defal la wërsëg. Woo xam ni ku dul yow mi ko takk. Maanaam ki ko takkul dina la ko ñeewee.
Dañu ndomba gi boo ko takkee ku dul yow yaa ko ëpp gàllaaj.
Waaw, mi ngi noonu, ku dul yow mi takk ndomba gi yaa ko ëpp gàllaaj. Te loolu moom fi mu ne doonatul ay wax. Ndax bari na ñoo xam ne dañoo am seeni sëriñ yun daan naw fu ne dem nañ fa. Ñenn ñi Casamance ak Gambie ak Mali ak Conakry ak fu ne dem nañ fa. Waaye biñ ñëwee ba ca man dañ ñoo wax ni dootuñu ñaan lootu ku dul yow. Waaye nag Sénégal xam nga buñ gisee jëmm yi at yi xaw a néew.
Wala ñuy gis ñu gis la ngay wax loo xamante ni doo waat doo giñ. Te itam da nga cee ànd ak sa sago rek. Dañuy yaakaar ne yow li ngay woote woo xamoo ko. Ñoom dañoo bëgg koy teg ay mbir yu garaaw di teg yooyu. Déedéet, man doxuma ci yooyu. Man li may liggéeyee dama koy suturaal. Su ma demee bay génn, sama jëmm ji mooy génn, samay wax laay wax. Te wax itam maanaam àddina ak li ci biiram jaralu ma fen. Moo tax képp koo xam ni foofu nga may xaar, yaakaar naa duñ mës a jëflante ci àddina. Waaye képp koo xam ni itam suñ borom dogal na sab xol toquk leer nekk ci, wala nga xam dara ci ak dëgg ba suñ borom boole ñu, defe naa ni dootoo fi jóge mukk naan da ngay wuteeti ab sëriñ. Ndax koo xam ne ay sëriñ, ay magi jëmm ñoo xam ne mat nañu la maam, dañuy ñëw ci yow di boof ci yow, di sàkku si xam-xam ak di sàkku nga defal leen dara. Tabaarakallaa, kooku ñii taxatul ngay wax. Waaye nag ba tey ndamu wuñu, ñun duñu ndamu, ndax xam nañ ni nit ak lu la Yàlla mën a may ci àddina, bis ba nga ndamoo, bis boobee la la cat jàpp. Fa tabaarakallaa, moo tax duñu ndamu. Ndomba yaa ngi fi, tey la fi gën a bari, tey laa ko gën a yéene nit ñi. Tey it ku ci am di nga ko jël si, ku ci amul nag doo ci jot.
Ku am ci ndomba yi, ah, xawma kan, waaye ñee naa la, waaye ku ci amul de maara di taali. Sëñ bi, balaa ñoo dem ci révélation yi, ndax révélation yi bokk na ci loo xamante ni moom moo tax ñu jógee fa ñu jógee daw daw si fekk si la ci barab bi. Waaye Bassirou Diomaye Faye, liste ba mu bokk di liste Pastef, moom lañ jiital te numéro 111 la. Léegi yaa ngi tudd ba tudd 111, sëñ bi, dafa mel ni du baatin, du hasard, du baatin la.
Waaw, 111 moom dafa bari lu ci laxasu. 111.
Waaw.
Turu Yàlla wi ci làqatu mooy turu Yàlla wi ñuy wax kaafi. Kaafi moo ci làqatu, ndax keef gi day taxawee ci chiffre 20, alif gi ko xëcc ci taxawee 1, Faagoogu di taxawee 80, yaa gi nga xam ne moo ko xëcc di taxawee 10.
Waaw.
Boo ko boolee da lay jox 111, muy kaafi. Kaafi nag mooy ki nga xam ne mooy fekk lépp lu bon.
Ndeysaan.
Fi mu ne kaafi li ci nekk ci ay njariñ, maanaam mënee su ko leeral ngir bari goo xamante ni da koo bari.
Waaw.
Moo tax bépp sirru boo xam ne làqatu na ci ginnaaw kaaf yi, kooku moom baye boo teel a xam ni, kooku moom baye boo teel a xam ni suñ borom fegal na ko ay lor. Suñu borom ci boppam laa ni fegal na ko ay lor.
Waaw. Mais Bassirou Diomaye moom mi ngi ci kaso bi, looloon jaaxal.
Waaw, xam nga nekk ci ab kaso taxut a loru.
Waaw.
Bari waa na ñoo gis tey ñëpp di leen tiitaroo.
Waaw.
Seen tur yi nekk ca kaw.
Waaw.
Jaar nañ ci kaso.
Dëgg la.
Wax ma fii ku tekki dara rek koo xam ne seeti nii maan fitnaa luñ ko wala dugaluñ ko ci kaso. Bari wuñ de. Bu fekkee seeti nii 10 lañ, xamal ni juróom-ñeent yépp jaar nañ ci kaso.
Dëgg la.
Kaso dafay déggoo ñu ne la nattoo di kerkeraanil awliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Fas nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan, jox nañ ko tooke, teewu koo doy doy kiman. Fanaan na ciy xunti, fanaan na ciy doj, ànd ak Abu Bakrin lu ne ma koy daj. Maanaam fitna dafa yàgg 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 dal koo xam ne suñ borom bëgg na koo teg dara, wala bëgg na koo dénk dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax bari na yoo xam ni nit da ciy jaar ngir suñ borom daf ko faa bëgg a jaarale, ngir bu demee ba lam koy yéene mu jox ko ko, mu xam mu am yërmande ci nit ñi.
Waaw. Ndeysaan.
Ngir itam mu am expérience boo xam ne ñu ëpp ci ñi mu àndal maanaam amuñu expérience booba. Yow xam nga Abdoulaye Wade.
Waaw.
Xam nga lim daj ci politique Sénégal.
Waaw.
Moo tax kaso moom léeg-léeg li bon mooy nit dugg fa akuk tooñ gu rëy rëy rëy.
Maara day taal.
Loolu daal mooy li bon, te sax bu boobaa dañuy xam ne ndogaluk suñu borom la. Waaye doomu aadama bu amee woon boppam du def sax lu koy alak, waaye lim ameewul boppam moo tax léeg-léeg muy juum.
Li sëriñ bi wax rek, Yàlla na suñu borom dolli jàmm ci réew mi, na ku nekk ñaan jàmm rek. Élection yi ki koy gañe itam ci réew mi lay des, ndax réew mi lay liggéeyal, ñoo koy fal, ñoo koy tànn. Sëñ bi dafa am loo xamante ni nag da nga ñu ko tàmmaloon, mooy làmb ju am nga ne ñu diw moo ne ca kanam, moo yor ndam li, ndam li fii lay féete, sarax bii moo yor ndam li. Waaye sarax si yor ndam diggante Balla Gaye 2 ak Siteu, ndax làmb ji ñu ngi koy waxtaanee daanaka léegi mu sotti.
Waaw, Mouhamadul Amin, Yàlla dëgg la bëgg te làmb jooju yëguma woon ni sax taxaw na. Ndax fi mu ne fan yi ku ne xam ne ni gëj na ma génn itam.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla damaa nekkoon ci ab liggéey bu ma amal solo. Damaa xawoon a fatu nag. Fa tabaarakallah. Moo waraloon sun xaw a gëj a génn gi tey itam jotuma woon a yëg ni làmb ji sax lu taxaw la.
Waaw. Tey ci waxtaan daal léegi mu taxaw.
Waaw, mi ngi noonu, kon dañ ci waxtaan. Lu mën a xew bu amee, Yàlla na ci jàmm njëkk, Yàlla na ci jàmm mujj.
Waaw. Amiin waay.
Bari na nag ay mbër yoo xam ni dama leen di ñaanal. Fa tabaarakallah, ndax ku ne xam na ni làmb ak ñaan ñoo ànd. Waaye nag lu mel ni nag wax ci làmb ji moom tax xooluma ko, xawma ci, xamaguma sax ni taxawoon na. Loolu moom da dul jàppandi tey. Waaw, su fekkoon ne yëgoon naa ko ba xool ci, dinaa ci mën a wax. Waaye comme xawma, xooluma woon, du ma ci mën a wax dara. Li may wax daal mooy nañu xam ni am fola moo xam ni day aaday réew mi. Te itam lu mu gàtt gàtt am na ñoo xam ne saa bu amee seen dépasse dina gën a jàppandi. Bu du dara ñi ko tëgg ak ñi koy bëre sax, waaye ñi nga xamee seeti nii dañuy nekk ca bunt ya, ca buntu stade ya, di jaay ndox ak di jaay crème ak di jaay loo xam ni ñoom dañuy yàkkamte làmb am. Ndax lépp ci réew mi la. Te it njariñ lu mu tuuti tuuti rek njariñ la. Loolu ñoo maanaam loolu rek maanaam njariñ la desaa lu mu ndaw ndaw. Moo tax lu mu mën a xew yàlla na ci jàmm njëkk, te it yàlla na ci jàmm mujj. Fa tabaarakallaahu, ñoom ñaar itam bu fekkee taxaw na, ki nga xamante ni moo ko ci yelloo rek yàlla na ko jël. Te itam ndam li ni nga ko waxee léegi du génn Sénégal. Fa tabaarakallah, loolu daal laa am lu ma ci mën a wax.
Macha Allah.
Ci làmb.
Sëñ bi, révélation yi tey lan ak lan nga may indil?
Ah, li ma mën a indi daal te mën koo indi mooy fii may wax ak yow. Ah, buñ ko mënee nan génnewaat ay sadaxaat, Lamine.
Ni ñu génnewaat ay sarax jamono ji ñu toll.
Waaw.
Ci réew mi.
Képp koo xamante seeti nii bëgg nga jàmm. Ci wàllu baatin, li ma gis suñ borom wan ma ko. Boo ko mënee na nga taxawu sa bopp, taxawu sa njaboot, te nga génne sarax ngir réew mi suñ borom gën fee def sutur ak jàmm.
La ilaha illallah.
Sarax bi nag ku ko man, lépp lu jëm ci wàllu ndox, muy almaaw, muy ndox, luñ ci mën a génne saraxe ko te Yàlla rek tax, te ñaan réew mi am jàmm itam, na nga ko def. Waaw, loolu de moom wax dëgg Yàlla gis naa ko. Waaw, gis naa ko te it maa ngi koy sàkku ci képp koo xam ne mën na ko. Ñaareel ba itam,
mooy
ndaw yu bëree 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 bëri yu nekk Sénégal te Yàlla defoon ñu génn dem bitim réew, nañ jógaat seen bopp ci wàllu kaaraange. Ku ci bàyyi sa bopp nooy bopp, ah, boo muy tudd baax ci yow de.
Déet waay.
Waaw, ci wàllu baatin dem gi bari na, waaye ak dellu si itam ak itam yaakaar yu tas.
Sëñ bi, lii damay fàttali ba ngay wax ca ndox ma nan ndox mi mi ngi jëlaat suñu doom yi, nañ waaj gaal yi. Sëñ bi, sa wax ji lii damay fàttali.
Waaw, waxoon naa ko, wax nit ñi itam ñu wattandiku wàllu gaal yi, waaye nit ñi gone yi buñ xësee ba fippu daanaka dañ dul neexatee waxal. Waaye buñ dee def sadaxaat yi may wax rek, jàmm rek mooy xew. Ndax bari na ñoo xam ne li ñuy nekk du tayeef, ndax dañuy jàpp ni seen tekki gépp ak seen wërsëg wépp nekkatul ci seen suuf, ñu ngi ci suuf jàmbur. Bu boobaa nag kenn mënatu leen a téye. Waaye daal nañ wut gàllaaj, ndax itam ku du takk. Ah, mag ñi de ñoo daa wax ci seeni wax ni ku du takk dañ na ko takk, ku du sangu ñu sang ko. Kuy def foo romb nag ñu ni ëw te doo ëwlu, bu yàggee des na la ëw.
Wallaahi, Olof Njaay ko wax te waxi mag la.
Olof Njaay ko wax te waxi mag la. Kon foofu lay wàccee samay kàddu tey. Tey ñaanal ñëpp sama borom defal leen jàmm. Di nuyu itam soppe yi nga xam ni Yàlla daa dogal ma am ko ci réew mi ak ci mbokki sénégalais yi. Fu ne ci àddina bi ñu may bége lool. Ñenn ñi dañ ma koy woo di ma ko jotal. Ñenn ñi itam daanaka dañ may topp rek, waaye sax du ma leen dégg. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal itam jàmm. Te di ko ñaanal ñëpp, di ko ñaanal bépp jullit ak bépp sénégalais. Di leen ñaanal itam yéen sama borom saxal leen ci jàmm, te aar leen, te suturaal leen, te dimbali leen. Ndax ñun ñëpp ay ndaw lan. Te it comme Yàlla daf ñoo dimbali, kenn ku nekk li la suñ borom féetale. Te itam nekkuñu ci lu bari loo xamante ni lu bon la. Ñi ngi ci liggéey, ñi ngi ci itam ci di jéem a dimbali nit ñi. Fa tabaarakallaa, ñoo ngi sàkku itam ñaan ci képp koo xam ne suñ borom dina wuyu sa ñaan. Yéen it ñoo ngi leen di ñaanal fa ngeen jëm ngeen àgg fa te bu leen am benn gaar-gaar wala benn ndog moo xam ne dina leen metti ci seen jëmm wala seenub liggéey. Fa tabaarakallaa, jërë ngeen jëf.
Ñun ñooy dëkk ci di ko ñaanal, ñooy sawar ci di ko ñaanal, waaye ñoo koy ñaanlul Yàlla, ndax xam nañ li mu ne métti na lool lool lool, mu boole ko, waaye nag boole kook njariñ, boole kook tamit déglu ñi ne ci aajo ñëpp. Ndax buñ nee Sëriñ Abdourahmane bu songee aajo daan ko, ñi ko dégg ñëpp dañuy daw bëgg a jubal ci moom. Waaye li ñuy bari bari bari, buñ ñëwee xam ni nag wax dëgg Yàlla suñu borom mi ngi maye ba léegi, te borom bi ndab li balaa mu faa def dara faaw mu raxas ko, te jëmm ji set na, sell na, ragal na Yàlla. Looloo tax.
Xam-xam bi toog fi ba mu boole koog yëfi maam yi. Maam yee ko wóolu nag, tax ñu teg ko fi ñu ko teg, def ko li mu doon. Mu jël di def, di dindi, di fal, di folli. Ñu boole koog jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal gépp, jox leen dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.